Waaw, Awa Sow, man je pense que aussi tam wala li ma si wax mooy que dossier wu Pape Cheikh Diallo ak ñamu bokkal mbir yi, boo seet boobu ba léegi li nga xamante ni ñu ngi ko ciy soufflé di joxe ay indice ne diw ak diw, saa boo xëyee wala bis yi li muy dox da ngay gis ni ñooñu ñu ngi leen di commencer di leen teg loxo par benn par benn. Képp koo xamante ne taxee nga ci wala laale nga ci, am na ñoo xamante ne biir na leen wala mu leer leen ne bokk nañ ci mbir yi, jóg nañu daw bu yàgg. Mais ñeneen ñi fi desoon nag ja mënoon nañu def seen xel ni wala ñu def seen xel ni ñoom duñ leen mës a teg loxo wala taxewuñ wala laalewuñ ci li nga xamante ni moom moo am. Dafa nekk loo xamante ni phénomène boo xam dafa xew, ñu umee ko kooru ren gi mu métti lool lool lool.
Torop.
Li gën a métti kooru ren gi mooy borom ñaari tur yi nga xamante ni ñu ngi leen si doon tudd seen coow, muy Pape Cheikh Diallo ñoo mu àndal. Xoolal ñi ci jot a teg loxo ak surprise yi nga xamante ni moom moo am ci loolu.
Ñoom Djiby Dramé wala.
Dossier bi am na ci ñoo xamante ni buñ leen wooloo rek wala ñu ne teg nañ leen loxo, da nga naan bettu ma woon. Waaye dafay am ñoo xamante ni tamit boo déggee seen tur ñu cité ko rek, loxo dafay dar gémmiñ. Comme tey mooy sunu confrère bi ngay wax noonu.
Muy Ousmane, waa Ousmane Kajoor Cissé.
Moom fa ñu fekk Waaw, Kajoor moom ma ñu fekk.
Voilà, nekk foofee ca 7TV.
Voilà, fa mu fekk ko fa mu nga xamante ni fa lay daanee dooleem di fa liggéeyukaayam, ñu ne ko ñëw ne ko doñet yóbbu. Tey booy xool yàgg nañ ñu wax wala ñuy alerter di ñu wax ni am na journaliste wala animateur wala chroniqueur boo xamante ne bokk na ci mbir yi. Tey jii lii da koy gën a firndeel. Kon am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yoo xamante ni seen tur mi ngi ci, parce que affaire bi du mu mënul yem fii, Awa Seck.
Déedéet.
Parce que da ngay kii day communiquer, kii ka mu sekkali kii ka mu nit mës mën na def loo xamante ne wala mu duggoon ci loolu yàgg na, moom xelam mën na cee génn wala du de mu des ci xelam. Jàpp na ni moom coow li moom du yegg si moom, alors que moom mu ngi nax boppam, parce que enquête la. Police waxuñu kenn, gendarmerie ñoom ñu yor enquête bi waxuñu kenn dara. Da ngay dem ba dégg ni jàpp nañ diw, ñu informé nii ñu jàpp nañ diw, diw kat bañ ko jàppee lii ak lii ak lii ak lii la wax. Ci li nga xamante ne gis nga tey jii moo kii ñu jàpp tey bu demee day wax bu waxee moom lan la kan la mos a jëflanteel wala kan la mos a xam nga ci yooyu.
Ca dossier.
Te lii bu ñu jàpp ni loo xamante ni lu ndaw la, parce que Awa Seck lii dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la. Xam nga la moo tax xee doomu jàngoro bi nga xamante ni ñu ngi koy dégg ci biir histoire bi, loolu moom moo ci lo.
Parce que dégg naa médecin yi am na ci ñoo xamante ne maanaam dañu fay médecin yi ay faux kii. Dégg naa tamit Pape Ndiaye di wax ne am na ñu wane seen résultat yoo xamante ne maanaam yu positif la, mais dañu fay médecin bi mu def ko négatif. Loolu aussi tamit mu nekk loo xamante ne lu doy waar la.
Waaw si, waaw, parce que mais ak lu munti am comme ci moom munti dal feebar bu toll noonu boo ko déggee aw saw wax dëgg na fa Yàlla war nga tal leneen lu dul di falsifier ay kii quoi. Te mais loolu su fekkente ne am na.
Am na ñum ciblé de. Nee na am na ñoo xamante ne ñu siiw fan yu néew dinañ leen woo, dañoo trafiqué li nga xamante ne moom moo di seeni résultat.
Waaw.
Te waxu Pape Ndiaye,
Xel nag am na ci ñenn ñoo xamante ne dem nañ parce que nit ñaa ngi commencé taf. Man nag bala maa wax damay am lu ma leer ba pare door a wax fii parce que ku ma joxoñ baaraamu tuuma laay bañ.
Dëgg la.
dëgg la, mais waxu Pape Ndiaye dafa jar a ragal aw son, parce que boo xoolee Pape Ndiaye bi mu dalee wax ba léegi, heure bu waxee après dañuy gis li muy wax. Kon donc moo tax fi mu toll nii ay waxam jar na bàyyi xel. Ndax waxoon na fi am na benn animatrice bu mag boo xam ne te indi woon na polémique bu mag nag.
Surtout.
Ñu ci bëri di commencé di taf photo jàmbur, ñu ci bëri commencé di tàggee numéro turu jàmbur, te gisaguñu ñu woo kooku. Kon donc côté boobu tamit nañ bàyyi xel foofu.
Jarul yàkkamti de.
Ndax dossier bi fi mu toll nii à tout moment ku ci nekk rek.
Ah, sa copain nee na maanaam liste bi gudd na de, moom day bañ a dévoiler li nga xam ne moom moo di lii bi ndax li ko daloon ci doomu ndeyu aali lay bañ muy Babacar daw bi moo tax mu bañ a wax.
Ku wax loolu? Ah, Pape Idi
Kii missionnaire kii idi
Idi
missionnaire.
voilà, nee na ñu ci bari moom mi ngee kii ndax gis na leen ca groupe ba. Procureur lay bañ a tooñ moo tax tuddul seeni tur, mais ñi des na de parce que heure boo xëyee chaque jour dossier bi mu tuddal la ko bees. Xam nga ne kee di liggéey ca 7TV di Ousmane Kajoor Cissé ñu fekk ko ca locaux ya mu nekk loo xamante ne lu doy waar, c'est honteux fi ngay liggéeyee ñu fekk la fa takkal la ay menottes parce que yow yaa ngi bàyyi say njaboot ca kër ga ñu jàppee ne sa soxna yaakaar na yow borom këram nga fekk na yow moom am na wujj boo xamante ne góor la, doy na waar.
Ah mais am nga am na
Subhanallah.
Ah, mbirum acte contre nature bi doy na waar.
subhanallah waay. Ban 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 àdduna lañ nekk, ban monde lañ nekk?
Waaw.
Ban àdduna lañ nekk, ban monde lañ nekk? Fin du monde bi ñu doon wax Yàlla fi mu toll nii te moo kii rek taxaj asamaan ñu dem.
Axiru zaman. Non, axiru zaman.
Parce que yow à la fin doo dem ba doo wóolu kii que ce soit, kan ngay wóolu en fait?
Kan ngay wóolu? Kan ngay wóolu? Te man li ma ci gën a rus fi mu toll nii mooy journaliste yeeg chroniqueurs yeeg chroniqueurs yi ñi ngi bëgg a bari ci mbir mi.
Billaahi. Ah,
Communicateur traditionnel yi,
Communicateur traditionnel.
waaw, ah, tailleur
tailleur yi, ku ne am nga ci wàll.
Xam nga tailleur yi sax suñu ñun suñu sama waa côté
Waaw, ñoom moom daan nañ leen ko.
Dañ téer dañ leen yàgg a tooñ, parce que téer li tax ñu koy tooñee loolu, téer day tout le temps jigéen lay fréquenté, parce que jigéen moo ëpp li ngay ñawal. Jigéen ñi ngay fréquenté. Téer ak jaaykatu cosmétique ñoo yem. Ñooñu jigéen la ñuy fréquenté. Ñooñu c'est voilà, mi ngi noonu daal.
Ñoom daal dañ leen
ñooñu dañ leen di tooñ nag, mais gëm naa ni ci nooyaay bi ñu noonu ak ni ñuy kafante jigéen ñeeg yooyu lañ leen di tooñee.
Ah, am na ci ñu daw de.
Mais awa, Xanaa xamoo am na ci ñoo xamante ni tudd nañ leen ci affaire yi.
Am na ci ñu daw de. Daw nañ. Ñu daw.
Ñu génn def vidéo di weddi, di victimiser te wax. Dañoo xamagul fu ñu mujj nañ def ndànk, liste la de, jarul yàkkamti.
Ah, dégg naa ñi génnoon, am na ci koo xam ne génnoon na di démentir ba ñëpp naan ñu ngi koy jéggalu, dégg naa fan yu néew dinañ ko woo.
De, parce que coiffeur ba moom bu ku jóg sa morom dina toog, nañ def ndànk, liste bu yaatoo yaatu la. Tey jii xoolal yii nga xamante saa boo xëyee yaa ngi dégg avant ñuy jàpp journaliste, amul benn kii bu ma gis léegi nu mu tudd, comment dire, am na benn Ivoirien boo xam ne étudiant la fii, moom tamit jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko, waaw.
Ivoirien.
Waaw, moom lañ avant ñuy jàpp Xam nga jàpp nañ ko, xam nga tey kooku imaginer bu dee dafa am doomu jàngoro, mu dem yóbbu ko dëkkam, muy continuer di law ci réewu Afrique yi.
Étudiants yi noonu lañ si bare.
Sénégal gii ñu nekk aw sa wóoratul. Yow mii balaa ngay génn di dem si coiffeur di wattu rek.
Coiffeur sax
Non, boo wallahi azim, xam nga.
Jigéen ñi, jàng leen coupe am.
Dafa
Xam nga man moom jàng naa ko bu yàgg.
Non.
Tubaarikàlla, waaye jàng leen coupe am di coupe seen góor yi, wut leen seen tëndësu bopp, wut seen rasoir bopp, wut seen laamu bopp, wut seen éponge ak coton ngeen ciy def parfum di ko désinfecté.
Non, wallaay.
Dee leen wat seen góor yi pédicure, manucure, bàyyi leen xolal nañ leen stand bàyyi nañ koy defal suñu bopp.
Ah, ku ko
Parce que wóoratul.
Non, wóoratul quoi.
Wóoratul,
Li ngay wax nii rek, lii nii def Fatou Gueye foog mu dimbali ma si lii quoi, parce que wóoratul. Bi laata may dem watu ji xalaat naa lu ne. Barke Alxuraan karim.
Madame.
Non, foog mu dem jàng quoi. Xam nga.
Yaay del coupe kilifa gi.
Mënagul woon ndelu quoi, mais su ma mënoon di xam nga Yàlla baax na. Yàlla dolli ñu sutura.
Amiin.
Dafa metti de, barke Alxuraan karim, Sénégal li ñuy dund jamono yi dafa metti. Ay turu borom ñaari tur yi li man loolu garaawul. Loolu ku ko def yow sa diggante ak sa borom xam nga leen si fekk bu baax. Mais feebar bi nga xamante ni da nga koy la walla ay victimes yoo xamante ni seen yoon taxiwuñ ci laal, waaye imagine ñii tey seen jabar yi.
Wallaay.
Jigéen rek nga xam.
Mais Djiby Dramé gis naa jabar maman chérie di ngénte.
Djiby Dramé, gis nga jabar ji am na doom ndeysaan. Waaw, gis nga ko noonu tey ji yow yaa ngi te ñu ngi la tëj ca kaso ba ñuy tudd sa doom, dégg naa sax dañ ko mayoon liberté mu ñëw assister kii bi.
Tudd bi.
Tudd bi.
Mais loolu loolu metti na.
Voilà. Mu nekk loo xam ne lu doy waar.
Dafa am loo xamante ne billaahi nit ñi duñ ko bàyyi xel. Grand Seyne depuis Malika maa ngi koy nuyu bu baax. Xoolal tey jii jigéen ak fi nga xam fa ngay sëy, boo xam am nga fa noonu wala dara, imagine ñi seen jabar yi génn di dem boutique wala dara.
Billaahi, regard bi ñu leen di kii.
Barke ku mel ni sa war a jigéen wu di wokkante naan diw dafa am lu xam nga loolu dafa garaaw, yaa ngi tooñ koo xamante ne yoonam nekkul ci li nga xam moom moo xew. Taxewu ci la ba ngay dem yëgul tàggu leneen nga ko tàggu.
Dëgg la.
Fekk yaa ngi dem nekk ak sa benn borom kër bu moroomu góor comme yow, lii dafa ñaaw. Lii dañ laa war a teg ay daan yu sévère sévère sévère.
Nga doon ubbi.
Waaw.
Ba nga demee ba nekk ubbi, bul ubbi doomu jàmbur.
Non non de Dieu, man daal man dëkk bi xaw ma ne.
Ngeen baalal ma, waaye ba nga demee ba nekk góor préféré doon ubbi, bul ubbi doomu jàmbur.
Billaahi, imaginer, parce que da nga leen di lor. Parce que ñoom seen famille la ñuy lor, ndax tey jii yow koo ci am doom wala nga am jabar bu génnee, regard bi nga xamante ne société bi moom lañ koy xoolee.
Moom lañ koy xoolee.
Xale bi moom il n'est pas ou bien elle n'est pas décidée à naître, yaa ngi comprendre? Des fois ñoom war nañu suuraale ñi nga xam ne ñoom ñoo di seeni famille. Parce que woy la bu dul fay.
Doomu doomu jibi Doomu Jibi Dramé bi ñu dóoroon seen école ba gaañ ko.
Ku génn ñu ne la sa baay moo fi def lii.
Xam nga loolu dafa ñaaw. Booy def dara, sóoraale ci sa njaboot.
Surtout.
Sóoraale ci say mbokk.
Billaahi.
Waaw, yow est-ce que yow yaa ngi xale yow ñun ñu ngi bokk ak ñoom fu ñuy watoo de, man laay ñun ñu ngi bokk ak ñoom ay salon de coiffure di watoo.
Am na Am na benn ex détenu bu ma dégg.
ñuy jóg ñun ñuy toog.
Waaw, génn na.
Génn bu yàggul. Mi ngi réclamé lu mel noonu, te loolu mu wax noonu foofu bu yeboo nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xaw ma nag selon moom li mu wax. Bu dee loolu dëgg la, jàpp leen ci, parce que nag góor Yàlla ya nekk ci prison ba nattoo leen fa yóbbu. Mais am na ci ñoo xamante ni si mbir góor jigéen ak yu ñàkk fay yooyu nekkuñu ci, xëy na yeneen nattu Yàlla moo leen fa teg. Kon nag buñ fa jëlee benn doomu jàngoro.
Ah, wóorul.
Non.
Ndax nee nañ benn tëndeuse moo fa am.
Waaw.
Te benn tëndeuse boobu ci lañ leen di wat Ñoom ñëpp.
leen di wat.
Waa ji loolu la wax. D'après waa ji li mu wax.
C'est sûr.
Ci benn interview laa ko gis.
Si benn tondeuse moo fa am, benn tondeuse moo fa am, boo dugg see ak koo munti doon. ci Tondeuse boobu leen lay wat ak koo munti doon nag.
Ci lañ lay wat.
Boo duggee da ngay ñëw toog toog sa nga jóg ñu xuuf xuufaat.
Booy dugg.
Keneen ñëwaat toog, imagine toi.
Xam nga booy dugg prison dañ lay wat.
Non, xanaa je pense nag, xaw ma ndax ñi nga xamante ni comme section de recherche bu Kër Massar, ah, bi ñuy transféré nit ñi dina yóbbu ci kaso bi foofu, ñoom borom ñaari tur yi. Non, xam naa loolu moom bàyyi nañ ko xel, duñ ko négliger noonu, loolu mënut a ne.
Ah.
Non, loolu moom mënut a ne.
Pourtant li mu wax nii lu mat a bàyyi xel la ah.
Waa ji loolu mu wax noonu.
Parce que ñoom mën nañ fa leneen, mën na leen fa dugal, ñu génnee fa, indi fa jàngoro, indi ko ci seen biir famille aussi tamit. Li mu wax lu am solo la, loolu moom autorités yi war nañu jël.
Te li gën a garaaw, boo leen beroon boole leen benn prison buñ ne dañuy yeggali seen yaataa yumbi.
Dëgg la de.
Loolay problème bi, fallait que ñu boole leen ak nit ñi.
Buñ leen booleeg nit ñi baa duñ leen duñ yaataa yumbe ci ñeneen ñi.
Ah déjà Dama daan dégg boobu lii sax ay affaire góor jigéen ak yii nii amul. Mais dama daan dégg ñu naan prison bu sa dus sa saabu waddee ci douche bi doo sëgg di ko for. Dama ko daan dégg de. Déggoon naa lu mel noonu de, ñu ne bu sa saabu waddee doo sëgg di ko for, ndax boo sëggee rek tubaarikàlla.
Ay, yal nañu Yàlla
Boo sëggee rek tubaarikàlla, góor ña fa yóbbu la ngaay.
Yàlla Yàlla Yàlla.
Waa ñun fan lañ jëm ak mbiru contre acte contre nature bi?
Pape mi ngi yebbee ko wala?
Ah, nee nañ daal Pape Ndiaye moo ko wax, borom Walfadjri, nee na kii di Pape Cheikh Diallo commencé na yebbeeku di tudd ay tur. Il paraît que le gars de 7TV sax ci ñi Pape yebbi ci la bokk. Donc moom jël nañ ko foofee ca locaux yi 7TV, daal di koy nu mu tudd, waa brigade bu Kër Massar ñoom ñoo ko woolu woon. Moom nag aussi itam jàpp nañ ko. Doy na waar en tout cas.
Waaw, damay laaj.
Waaw.
Ndax nit a dem visite ñu seeti Pape, Pape wax ko, wala détenu moo génn di wax ni toog naa ak Pape, Pape wax? Parce que Sénégal nag dara bu xewee nii dañuy jëfandiku, dañuy sukkandiku ci ay wax yoo xamante ni yow doo comprendre
Ah, des fois xam nga ñoom des fois dañuy am accès ci prison ba dañuy dem.
Profité.
Am na ñoo xam ne dañuy dem.
Ah.
Est-ce que demul Pape? Xam nga moom mooy.
Non, Pape moom wax dëgg neex fa Yàlla, journaliste bu mag la, du joxe ay information yoo xamante ni wóorul wala.
Mais Pape-
Ah bon, presque moom xam nga moo daan def balance.
Non, Waaw, Pape du cuune.
juriste la doon def. Voilà, moom Voilà, journaliste d'investigation la.
Pape du cuune.
Kon moom li muy wax am na fu mu ko teg lu leer, parce que en général li mu fi doon teg lu ci bari te gis nañ ci suñu gët, comme ni ko Amina waxee rek. Parce que yi mu fi tuddoon yu ci bari ñu ngi kii ndax avant ñuy wori nee na woon dinañ jàpp koo xamante ne ci télé de la place la nekk, boo xam ne bu siiw day bañ a tudd nag, te nee na liste bi jeexagul.
Waaw, mais comme Pape mi ngi wax, Pape Cheikh Diallo moom dañ ko war a forcer mu wax.
Mu wax, nee na waa nee na Pape Nee na Pape Cheikh commencé na yebbeeku de.
Dafa war a wax. Non, bu
Te pourtant est-ce que xam nga ne am na ay kilifa yoo xam ne woo nañ leen ñu dem wuy ji te siiwaluñ ko? Te ñooñu ci ay élément Pape la ñu bokk.
Te wallaay Pape, man billaahi wallaay nag su ma yoroon.
Am na mbër bu ñu woo mu dem wuy ji te siiwaluñ ko.
Dafa war a wax de, lii dafa garaaw de.
Eh, am na mbër bu ñu woo mu dem wuy ji te siiwalu ko.
Dégg nga.
Mbër jëmul kaw, waaw. Am na mbër boo xam ne dem na ba wuy ji ba ñëwaat.
Am Ndiaye ne woon na fi am na mbër.
Waaw, dem na wuy ji ba ñëwaat te kenn siiwalu ko. Wuy ji na ba ñëw. Li rox su doon wax rek, ñi nga xam ne ay baadolo comme niñ ko sañ a wax, nga xamante ne ñoom dañuy siiwal seen li, pourquoi pas ñoom ñi nga xam ne aussi tamit ay soi-disant kilifa sax, kilifang laa leen di tuddee.
Xam nga li PM wax.
Pourquoi duñ leen dénoncer ñoom aussi tamit?
Li PM Président Ousmane Sonko li mu wax, am na ñu doon ko jéem a blâmer naan dafa d'accord ci lii ak dafa d'accord ci laa.
Moo gën ñuy def.
Lam doon wax lañ fan lañ foofu lañ déggewul. Dañuy feebar bi kuñ testé ci mbir mi nga am feebar bi, buñ ko médiatiser. Waaye képp ku ñu jàpp nga nekk diw wala diw, nañ médiatiser loolu. Waaye feebar bi moom testé nañ ko positif nag, nañ bàyyi loolu parce que secret médical la. Ko foofu la waxee sénégalais yi nag dëpp ay carte, dëpp ay waxam. Mais lii nii kilifa yooyu dem wuy ji non, dañ leen a war a dénoncer, parce que lan moo tax nag ñuy dénoncer ay.
Waaw, ay Zal Mbaye.
Ay Modou Ndiaye ak ay Zal Mbaye ak ay Ablaye Ndiaye ak ay Samba Mbaye.
Te ñoom dénoncé
ba pare bàyyi kilifa yooyu. Kumba am ndey, kumba amul ndey waru am ci mbir mi.
Moo ci am nag.
Wallaay.
Moo ci am.
Kumba am ndey, kumba amul ndey waru cee am, parce que ñaawteef ñaawteef rek la.
Lii ah.
Wubi la ak yoos rek de.
No, lii wallaahi boo demee ba ñu tudd ci koo foogul woon, xoolal xale bu mel ni kii Ki nekkoon aw sekk bu ma bàyyi ma waay.
Yaay nga ni lan?
Ah, jar ta rafetal di.
Góor wala góor ñi bëgguñoo dégg wax ji ndeysaan.
Non.
Góor Yàlla yi dëgg.
Lii dafa salte.
Damaa waaru di. Damaa xam ne Moom la rek, kon kay jarul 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 rafetal.
Barke Alxuraan dafa salte. Xam nga la moo tax affaire yi jaru tiit? Boo demee ba ñu tudd ci xale bu mel ni ki nekk ci Maam Ndiaye sax moom.
Da baax.
Foogeew ko woon, kenn xalaateew ko woon.
foogeew ko moo Da baax.
Waaw, xoolal kooku maara deytaale bu doon dafa am gel xale bu jigéen bu mu nekkoon ku réglé wul.
Ah, am na ku Am na
Xoolal loolu.
Am na gel, am na gel, am na gel.
amoon na kum doon génnal, am na kum doon génnal.
Déedéet, dafa aw sekk yow maa naan aw sekk sax aw soo imagine kooku mu am xale bu jigéen bu mu doon nekkal ku réglé wul, Réglé wul laa la wax, kooku bu réglé wul dem nekkaat ak keneen, keneen ku góor kooku mu nekkaloon, keneen kooku nekkal ay waay yi.
Infidèle.
Doy na waar.
Non, ñun dañuy gaañu ci erreur.
Te xale yi moom léegi moom li seen waajur yi def la ñuy def moom, xale yi réglé wuñ.
Ki ñu doon ngénte barki démb, jabar ji baax, xale bi moom yoonam nekku ci rek.
Ah, doy na waar. Gis naa jabar ji dem ñu defaral ko, macha Allah.
Oh.
Mu kii mu nekk.
Jabar ji de moom moo ëpp courage, ëpp ma force.
Man de boobu rëcc na ma.
Imaginer loo xam
Man moo ma ëpp courage. ëpp ma force.
Boobu rëcc na ma de.
Kii mama kii mama chérie.
Man moo ma ëpp courage.
Bu Alaaji Jibi. Ah, da doon ngénte.
Waa, am na accouché ne yow imaginaire biñ lay jàpp di la ci yow sa jabar mu ngi toll ci état boo xam ne.
Nan la eggalee ëmb bi?
Doy na waar, yéeme na.
Ah, Jibi Daraame doo deux tons la.
Da doon tudd barki démb.
Barki dem bu moo nekkoon.
Tubaarikàlla.
Jibi deux tons la kon.
Dégg naa sax dañ ko may liberté provisoire mu ñëw assister kii bi.
Pour
tudd bi daal di demaat.
Waruñu ko woon may tuus.
Comme niñ defoon Ndella Madior rek bi papaam gaañu.
Moom Ndeela Maajoor kaay bokkuñu. Kii waruñu ko woon may tuus, barke alxuraanu karim, ñii dañoo yabaate de.
Dañoo yabaate moom.
Su
Aloo bëgg.
Man de lu muy man suñ ma mayoon sax ma def yooyu du ma ñëw. Lu muy dikk.
Foo ñëw, foo jëm? Man déggoo man la jabar ji, man su doon man la.
Du ma gi waaw kay.
Xew Ca clinique ba ma amee doom wala hôpital ba ma amee doom.
Fa la ñuy tuddee rek.
Bis ba fa la may fekk, bu ma paree takk samay bagage dem Mali ci samay mbokk toog.
Ah waaw.
Billaahi wallaahi, wóor na Alxuraan, loolooy fulla.
Su ma paree dem Mali Dem Mali nag toog ci sama lan.
Mooy fulla. Du ma ci demante salon di defaru.
Nekk ak nit mu nekk borom ñaar may kon ne di nekk bu la yóbbul añ wala
Rob rob sama robe 2000 yi laay sol.
Waaw.
Sama robe 2000 yi laay sol. L'essentiel sama doom moom dinañ ko rendil xar. Defal ko yëfi jullit yam war a am. Ñu tufli ko ci noppam kii yam ci hôpital ba laay jaare, takk samay bagage man dem suñu kër toog.
Man de bu ma nekkoon soxnaam laa la wax, yama Yàlla bu damaa juum sax, bu doon su soxnaam nii xam nga la war
Dem samay
Dem na salon.
Ba nga déggee ne diw dañ ko tudd si ba wow ngay takk sa ay bagal la nga sa kaakaak yëpp bo lal ba nga doon fanaana musa na nga ko génn. Parce que booy xool li Yàlla wax ci ñooñu, garab bu ñu wéeru woon dañ ko war a daaneel, bu ñu jaaree koñ bi da ngaa war a jaar ne leen kooku loo fay toog di xaar.
Waroo jégganteeg ñoom tànk.
Waaw.
Billaay.
Non, dëjë ñii dañoo yabaate.
Bu dee liñ leen di waxal dëgg la, day wax dëgg Yàlla.
Ñàkk fayda an xaw ma ponkalum góor bu ne fii di meññeeru. Genre yooyu moom bettu ñu woon kenn. Mooy waajooju ak ki nekkoon si maam.
Ah.
Non.
Xoolal ni Xoolal ni ma ko watee.
Waa Zal.
Waaw.
Dama ko
Non, parce que ah bi nga gën a nekk xale ngay gis kooku muy way di def xam nga.
Moom nag amul Sensu koor la amut. Kii nee na procureur dañoo mënoon may Zal ba ñu wari ba pare. Sensu koor la amut.
Du fi wooree di yàq suñu koor.
Ko fi doon jàpp bee passé tam koor la woon mooy loolu.
Du fi wooree di yàq suñu koor. Du ko fi defee.
En tout cas mbir maa ngi noonu, donc dañuy dem.